Bismillahi min asheytaan rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Wa sallallahu wa sallama ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallam. Mbokki majmuwa bi, ñu ngi leen di nuyu, di leen siyaara, di leen ñaanal jàmm, di ko ñaanal bépp jullit. Ñu ñëw ci seen darsu tafsir insha allahu. Tey ñu war a commencé ci aya 28 ba ci aya 30 ci suratu Ali Imran, te mu commencé laa yattaqisil muminuuna alkafirina awliyaa min duni almuminin wa man yafal dalika fa laysa min Allahi fi cheyin illa an tattaqu minhum tuqaatan wa yuxadirukum allahu nafsa wa ila Allahi almasir. Aaya boobu li muy wax mooy lii di lënkoo ak ñi nga xam ne ñooy noonu Yàlla yi, xaritoog ñoom, surtout ci état boo xam ne état guerre la ñu nekkoon. Bu booba jullit liñ koy moytuloo mooy huruj, mooy di def lii di agent secret ñeexal noonu Yàlla yi. Yàlla nag fi muy wax fii mooy ne jullit bi warut a jàpp ki nga xam ne way gëm ñi Yàlla waruñoo jàpp ñi nga xam ne ñooy yéefar si, def leen ñi seeni allié, rawatina ci état guerre boobu comme ni ma la ko waxee. Ndax wàll yi li muy tekki mooy ku lay dimbale, di ko di la di ko di la ki lay ki nga xam ne moom ngay dimbandikoo, moom la ñu tuddee wàlli. Wàlli yi nag buñ ko daafee ca Yàlla mooy dañ ko itlaaxal, mooy ne Yàlla mooy ki nga xam ne mooy dimbale, moo yore ndimbal lépp, léppi ndimbal Yàllaa ko yor. Parce que boo demee ci sourate Baqara mu ngi wax ne allahu wali lazina amanu yuxrijuhum min azulumati ila nuur. Yàlla moom mooy ki nga xam ne mooy allié ñi nga xam ne gëm nañu Yàlla, moo leen di jàppale, di ji leen jénnee ci lëndëmuk bokkaale Yàlla yi, lëndëmuk kéefar, ila nuuri, jëmee leen ci leeruk gëm Yàlla. Bon léppi ndimbal mi ngi ci Yàlla, wante nag buñ ko askanelee ci keneen, mooy dafa am nisba, dafa am relatif, mooy ne kooku mën na am lum la jàppale, waaye nag jàppale googu bu mu tax nga fàtte Yàlla mi nga xam ne léppi ndimbal ci loxoom la nekk. Moo tax laa yattaxisil muminuuna alkaafirina awliyaa. Ibnu Abbas nee na Xajaaj Ibnu Amrin ak Qays Ibnu Zayd, ñoom ñëpp ci ay yahut lañ. Ñoom dañ laan ñoom nekkoon na ñoo xam ne dañoo loon am ñenn ay kuréel ci ansaar ñoo xam ne dañ laan di petoog ñoom, di wax am lu ñuy wax ci suuf. Ñu moytu leen loolu, wan leen ab jullit dafa war a moytu yahut, rawat na jamono ji ñu toll. Ñoom nag ñu ne xaritoo gi ñu am séq seen biir avant l'islam la woon. Ñu ne leen nag ak nu mu nekkoon nekk xarit, dafa am lu bees tey ba loolu mooy ne dañ sàmmwanteeg l'islam, comme ñoom noonu l'islam lañ, da ngeen leen war a moytu. Léegi nag bañ bañee nag la aaya alquran bi wàcc, ñu am na ñuy wax sababu nusul bi loolu la. Waaye boo demee ci ku mel ni kala bi daf ne mu ngi wàcc ci munaafiq yi, ku mel ni Abdullah Ibnu Ubay ak ay gaayam, dañ laan xaritoo ak yahud yi ak musrikiine yi nekk Màkka, di leen indi ay xibaar yoo xam ne ñu ngi koy jëlee ci jullit bi, te it ngéejo xoon ñu gañe yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Yàlla wàccee aaya boobu ne leen nag fekkee da ngeen ne bu ko wane ne ay jullit ngeen, ku ju doon jullit daal du nekk du lënkoo ak koo xam ne nekkul jullit. Loolu it wax nañ ko. Bu demee ci Daxaak nee na Ibnu Abbas nee na mu ngi wàcc ci Ubaad Ibnu Samit, moo ko nekkoon ci waa Ansaar, waa Madinatul Munawwara, ku fekke woon Badar la, ku kalifa la woon. Dafa amoon xaritoo goo xam ne dafa doxoon diggante moom ak yahuud ya. Keroog yowmul ahsaab, ab yonent bi sax mu ñëw ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam na ko am na ay xarit yu bari ci yahuud yi yoo xam ne mat nañ ay 500 ñoo xam ne dem wax naa leen ba ñong nañoo ñëw jàppale ñu ci xaswatu ahzab pour ñu ñëw ne yokk mbooloo mi.
Yàlla wàccee na ci seen aaya boobu ne laa yattaqisil muminuuna kaafirina, koo xam ne daal gëm nga Yàlla doo dimbandikoo koo xam ne nii gëmuloo Yàlla. Détails yi incha Allah dina ñëwaat ci audio yi ñëw incha Allah. Waaye ci kaw it détails it ba tey it ñu wax ne fi'il bi laa yattaqisi mooy bu mu jàpp ñi gëm Yàlla, bu ñu téyee ñi nga xam ne ay yéefar lañ def leen ñuy seeni ay alliés, mu nekk bon dafay tere. Waaye kaza i ne mën nañ ko rafa mu nekk laa yattaqisu, bu boobaa xabar lay doon, mooy ne koo xam ne dafa gëm Yàlla day moom buñ nekkee ci état guerre du allié koo xam ne ni nekkut ne ab yéefar la. Baatu taxasa nag ci grammaire dafay jalgati nekk am ñaari mafool, ndax wante nag mu dagan na mu am benn. Bu boobaa fekkee ne benn la danga naan mu kaafiri ne mooy benn mafool bi, awliya nga firee ko xaal. Waaye su fekkee ne ñaari mafool nga ko jàppee, laa yattaqisil muminuuna kaafirina awliya, awliya nekk ñaareelu mafool bi. Bu ko defee bu nekkee xaal danga naan laa yattaqisi bu mu jàpp al muminuuna way gëm ñi Yàlla yi kaafir ne yéefar bu ñu leen jàpp awliya am mbir mu ñi seeni ay allié ñoo xam ne ñoom lañuy lënkool. Dégg nga liñ ci namm nag mooy ne lislaam tey xaritoo démb amoon na gu yàggoon ak mbokkit mënoon naa am démb, waayante nag mbokk googu baax na, nañ ko sàmm, xaritoog démb nañ ko sàmm, waaye dafa am fuñ ko war a xemale. Bum dugg ci di lay xamal li nga xam ne julli yi ñu ngi koy nas, loolu daganut. Wante Aïsa radiyallahu anha solo na ne Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam génnoon na keroog Badar, am benn waaye boo xam ne mu bokk ci musrikiine yi bu ñëw bokk ca mbooloo ma ne dafay dem ànd ak julli yi xeexi, te ku ñu ñëpp xamoon lañ ci ak njàmbaaramam ak dooleem ak kàttanam ku mu amoon. Saxaaba yi ñu bari kontaan ci. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ba mu ko déggee, ba mu ko gisee, daf nag dellu, ndax ñun duñu dimbandikoo koo xam ne dafay bokkaale ak boroom, mooy koo xam ne duggul ci diine ji. Wante am na yeneen xaddis yu ñëwaat yu ñu nettali wala ci histoire ñu nettali ko, mooy ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam bi muy xeex ak Banu Xaynuxaa dimbandiko woon na ak yahud yi, jàppale woon nañ ko ca. Safwaan Ibnu Umayya it bi ñu xeex ak giir Hawazin boobu dugg ci diine, te boobu it jàppale la leen. Léegi nag ñu ne nu ñuy def ba boole wax yooyu nga xam ne àndul, tere ko fee ba xeggal def ko fi, ñu ne fépp foo xamee ne soxlawuñ ko bu boobaa dañ koy bañ, wala fépp foo xam ne nii soxla nañ ko fa waaye nag xóoluwuñ ko ndax yaakaar nañ mu xam secret yi, bu boobaa dañ koy bañ. Noonu la ñuy boole ñaari fam ko bañee foofu ak fi mu ko waxee Aysa bi, fi mu ko bañee woon ca Badar ak fi mu ko nangoo ci Bànnu Xaynuqa ak Bànnu Hawazin. Laa yattaqisil muminuuna al kaafirina, jullit yi bu ñu jàpp ñi nga xam ne ay yéefar lañ awliya ñu def leen ay xarit, def leen ay allié, loolu Yàlla da koy tere ci état guerre. Waaye bu dara xewut, guerre xewut, dara xewut, ka nga xam ne ab yéefar la, ma nga nekk ci ak kéefaram, nekk ci diineem, xeexul la, xeexul sa diine, bu boobaa sañ nga def ak moom relation boo xam ne waaye te doo ko waxal lii di secret jullit yi, doo ko jox, ndax boo demee ci surtu Mumtahina ma ngay wax loolu, laa yanhaakumullahu ani lasina lam yuqaatilukum, Yàlla terewul la ñi nga julli ñi nga xam ne duñu ay jullit waaye xeexuñoo ak yéen fi diine, ci xeexuñoo ak yéen ci diine, an walam yuxrijukum min diyaarikum, te génneewuñ leen fa ngeen dëkkoon, an tabaruhum, ngeen baaxee leen, wa tuqsitu, ngeen maandu, ilayhim, jëm si ñoom, inna Allaha yuhibbul muqsitina, Yàlla bëgg na ñi nga xam ne dañuy maandu. Bon, moo tax boo demee ci Ibnu Hajar dafay wax ne koo xam ne simmi yu nga, koo xam ne ci mu ngi dund ci suufu lislaam, lislaam di ko gouverner, koo xam ne du jullit, ne kooku bokk na ci rafetal jëm ci moom, bu ñëwee fekk la nga toog sax nga jóg màggal ko, ne mu ngi bokk ci buntu rafetal. Bu ko defee bon ñañ la tere toujours mooy ñi nga xam ne danga ragal ne danañu xamale secret julli yi, ñi nga xam ne danañu Wax point faible yi ak point fort yi julli yi ñooñu, waaye ki nga xam ne xeexu la, defu la dara, mën nga xaritoog moom te xam fi ngay xem ak moom. Nee na daganut jullit yi di jël di allié ak ñi nga xam ne ñooy yéefar si min doonil mu'minina, bàyyi fi yi nga xam ne ñooy jéggi fi ñi nga xam ne ñooy woy gëm ñi Yàlla yi, jëm ci yéefar sa di leen di allié ak ñoom, tañ mañ a allié ak seen mbokku jullit. Wa man yafal zalika, képp koo xam ne def na loolu, fa laysa minallahi fi shay'in, amut ci Yàlla dara ci xaritoom googu mu xaritoog moom, allié gi muy allié ak moom, dimbalante gi muy dimbalante ak moom, lal leen ni Yàlla bokku ci, leen ni diine Yàlla bokku ci. Fii shay'in, fi shay'in ci dara, fii shay'in mu tanwin ko, wane na lu gën a xeebu xeebu ci mbirum Yàlla dara amu ko ci. Xam nga Yàlla dafa sévère ci problème boobu, état de guerre bu amee. Boo demee mi ngi wax ne yaa ayyuha allazina amanu la taqisul yahuda wa nasara awliya baaduhum awliyaau bahdin. Nee na bu leen jël ñi nga xam ne ñooy nasaraani yahud yi di leen di allié ak ñoom, ndax ñoom day ñenn ci ñoom allié ñeneen ñi lañ. Wa man yatawallahum minkum fa innahu minhum, muy lu garaaw. Yàlla na képp koo xam ne allié naa ak ñoom, bu boobaa ca ñoom nga bokk. Julli yaa ngi nii di xeex ak ñoom, nga dem di ut ak xarit ak àndandoor ak ñoom, di sàmm sa intérêt ak ñoom. Yàlla ne ku ko def bu boobaa moom mi ngi la considéré na ci ñoom nga bokk. Mu waxaat ne yaa lazina amanu la taqisu aduwi wa aduwakum awliyaa tulquna ilayhim bil mawadda. Waaw, yéen ñi nga xam ne gëm ngeen Yàlla, bu leen jël ñi nga xam ne ñooy samay ay noon ngeen def leen ay xarit. Waaw, tulquuna ilayhim bil mawaddati, ngeen leen di ngeen di takk ak ñoom ak cofeel. Mu dem ba wax ne wa man yafalu minkum faqad dalla sawa sabil, ku ko ci def bu boobaa réer nga, lii nga lii di yoonu jub réeree nga ko. Waaw, moo tax jullit bi toujours dafay balaa xaritoog keneen na xaritoog jullit bi. Bu nekkee ci état guerre na moytu di xaritoog koo xam ne du état du jullit. Waaw, yaa ayyuhal lazina amanu la tattaxisul kaafirina awliyaa min dunil muminina, boo tey ñëw na ci alquran, at turiduna an taj'alu lillahi alaykum sultaanan mubina. Waaw, na ngeen loolu yëpp ay yu bari yoo xam ne Yàlla da koy wax pour moytandikuloo bu nekkee ci ay ni koy wolof di wax ay giita ngaas, mooy juboo amul xeex, ñi ngi nekk ci état de guerre, nga dem di lënkoog ñi nga xam ne duñu ay noon lañ. Moom laa la waxoon ci gannaaw ne saair ba nee na Isa wala sadiquka man taada faqad aadaka wanqata al kalaamu. Su fekkee ne sa noon dafa xaritoog sa xarit, dafa noo xaritoog ki nga xam ne dangaa noonoog moom, nee ne bu boobaa noonu nag yow wax ja jeex na. Ku ko ci def bu boobaa sa xaritoo googoog sa mbiru diine yëpp dara, sa la ngay doxal yëpp du ci dara, du dara dara lu ci taq ci Yàlla. Li Yàlla yoneen borom bi it nee na al illa an tattaqu minhum tuqaatan, lu may bu da ngeen di moytu ci ñoom, da ngeen di feebul, di am lu ngeen di nëbbu ragal ci ñoom ak loraange, ngeen di moytu ci ñoom ak moytu mooy loraange. Moo fu maa ngi fii ci biir ay yéefar soo xam ne su ma fi feeñalee ne ab jullit la, bu boobaa danañ ma rey, nga wane na yow bokkoo ci jullit ya. Waaye nag situation boo xam ne danga ci war a fexee génn, wala boo ko defee dañ la tëj, wala sa dund danañ ko fexe, dañ la embargo ba dootoo mën a tee dunduti. Bu baa nga seet noo def ba génn situation bi. Mi ngi mel ni fatwa bi boroom xam-xam wax toujours, ñi nga xam ne dañuy dund ci réewu yi Europe masalan wala Amérique, di ay kii réew yoo xam ne duñu réewu jullit, feek ñu ngi la fay may nga man faa xoor, man faa julli, bu boobaa sañ nga faa nekk. Waaye nag su fekkee ne mayatuñ la nga julli fa, mayatuñ nga xoor, fu ñu xamee ne yaa ngi koy def ñu lay bundu xaal pour nga ba bàyyi ko, da nga cee fexee génn, da nga fay fexee génn. Situation bi noonu la, ndax it buñ la dominé, Yàlla may na la ruq sa, waaye nag bu boobaa da nga cee fexe génn situation bi, da ngay fexe ba génn ca, doo fa toog.
Feek ñu ngi lay may nga fay julli, di fa xoor, di fa def say diine, boobu waa sax nga faa nekk réew nga xam ne duñu réewu jullit. Waaye bés bu ñu la ko fa teree ne kenn du ko dootu fa defati, boobaa araam na ci yow nga jénn, nga toogati fa. Li ngay def yépp mooy lan? Mooy fexe ba jénn fa rek. Lii di taqiya mooy li ngeen ragal ci ñoom, ngeen feeñal ne yéen ci ñoom ngeen bokk pour situation bi mën a ci fii nga fexe foo jénnee. Loolu yëpp moom lu ñu tuddee ruxsa, mooy dañ la koy jàppandal. Waaye nag am na lu ñu tuddee azima. Azima mooy nga am sa fulla ju mat sëkk, lii laa doon, lii lay def, suñ ko mënut nga jaamarloog ñoom, fekkee xam nga ne boo ko defee da nga ca am ndam. Moo tax dañuy nettali ne Musaymatul Kazaab mooy kooku doon fañ woote ak yonent, ne moom yonent bi moom la Yàlla bu boolee ñu yónnee, moom nangoo na ak yonent bi, yonent moom pour moom yonent la, Seydina Muhammad sallallahu alayhi wasallam di ab yonent. Ñu ne dafa mos a jàpp ñaar ci ay jullit yi, mu ne leen, mu ne kenn ki: ndax gëm nga ne Muhammad yonent bi Yàlla la? Mu ne ko waaw. Mu ne ko: ndax gëm nga ne man yonent bi Yàlla la? Mu ne ko waaw. Mu bàyyi ko, jàpp keneen ko, ne ko: yow ndax gëm nga ne Muhammad yonent bi Yàlla la? Mu ne ko waaw. Mu ne ko: ndax gëm nga ne man yonent bi Yàlla la? Mu ne ko: man sama nopp yi neexul. Wax ko ko ñetti yoon, waaja woyut ko, mu jàpp ko rey ko. Bañ ko waxee yonent bi sallallahu alayhi wasallam, mu ne: amaa kañ rey kooku day dem na ak dëggum ak wóolu gu mu wóolu boroomam, dem na ak ngëneelam, maa ngi koy ndokkeel bés bu dajee ak boroomam. Kenn ki nag moom jàpp na ci lii di ak jàppandal, te kenn du ko ci topp dara. Bon nga gis na kooku kee moo jàpp ca la gën a num tuuti bu xooloo sa bopp, xooloo sa ngëm Yàlla, mën ngaa jëfandikoo noonu, waaye Yàlla may na la it lii di ak jàppandal. Moo tax boo demee ci Daylami, mi ngi solo na Yonent bi sallallahu alayhi wasallam wax na ne Yàlla mu kawe mi, mu Yonent bi sallallahu alayhi wasallam wax na: inna Allaha taala amarani bi mudaarati naas kama amarani bi iqamati faraidi. Nee na Yàlla moo ma digal may mu def mudaara ak nit ñi, maslaha ak ñoom, di wax ak ñoom wax yu nooy, comme ni ma digalee ay julli. Bon di maslaha, fexe ba bañ di dugal sa bopp ci yenn situation yi, ne na Yàlla ma ko digal. Boo demee ci jaami muy wax ne sa yaati, wala bokk Ibnu Abi Dunya wax na rasul aqli baada al imaani billahi taala mudarati naas. Nee na bopp xel yi nga xam ne mooy di xel gannaaw gëm Yàlla mooy nga maslaha ak nit ñi, mu daaraxante ak ñoom. Ba tey ba yàqi wax na ci ne rasul aqli al mudaaraat, nee na li nga xam ne mooy bopp xel daal, li nga xam ne mooy cosaanu xel, mooy baasu xel daal, mooy mu daaraxante ak nit ñi. Tabaraani wax na ne mudaaraatu nas sadaxa, nee na ngay def mudaara ak nit ñi, nee na sarax la. Ba léegi moo tey Ibnu Adi ji wax na ak Ibnu Asakir ne man asa mu daareen mata shahidan, képp koo xam ne yaa ngi mu daara ak ci nit ñi, da nga dee ci shahada. Bon na ngeen di faqu bi amwalikum aradakum, na ngeen di faj fekk lii di seen alal yi, na ngeen ko fegee seeni ak aradakum ak seeni der yi, na ngeen ko fegee seeni alal yi. Nee na wa lisaani aadakum bi lisaanihi an diinihi, nee na kenn ku nekk nay def maslaha ci ak làmmiñam, di wax lu rafet, wax lu nooy ngir sàmm diineem. Bu ñu ñëwaatee ci wàllu taqiya it, taqiya boobu ñu la wax léegi, te mooy di feeñal loo xam ne nekkul ci yow ngir mucc, ngir xam ne boo ko feeñalee mën nga cee am loraange ngir sa bakkan wala ngir sa alal. Bu boobaa wax nañ la, may nañ la ruxsa, waaye hazima it am na, jàppandal am na, waaye it boo amee gëm Yàlla bu ko matit nga jaamarloo ba tey it, boo ca desee nga xam ne yonent bi wax na la xani an. Wante buñ demee ci ki nga ñi nga xam ne ñooy xawaare ji, ñoom dañ cee taral lool, ne taqiya amut, jullit bi lépp lu nekk ci yow danga ko war a wax booy dund booy dee. Sa gidde boo doon julli gis taxawal na allahu akbar, gis sàcc bu ñëw di sàcc sa alal, waruloo dagg julli ga. Waaw, moo tax ñoom ñu ne nañ saxaaba bi ñuy wax na Buraydatu na Aslami daloon julli di yët di xaw di may bët wala téye ak num tuuti aw façon wa ngir bañ mu daw. Ñu ne li mu def jaaduwul, danga koy bàyyi rek wekk wàkkirlu ci Yàlla. Waaye yooyu ñooñu dañoo ëppal lool.
Bu demee ci ñi nga siyan yi nag, ñoom ne nañ bépp wax, bépp jëf moom mën nga caa def lu ñuy wax taqiya. Fépp foo xamee ne daal boo waxee mu indi la jafe-jafe, moom mën nga fa jëfandikoo loolu li mu daara boobu wala taqiya bi moom dañ cee xaw a ëppal. Moo tax inna akramakum indallahi atqaakum, ki gën a ragal ci yéen, ki gën a tedd ci yéen mooy ki gën a ragal Yàlla la tekk. Waaye ñoom atqaakum ñu ngi koy firee mooy ñi ëpp, ki leen ëpp taqiya, mooy ki leen ëpp di jëfandikoo loo xam ne nii ndonte du sa du noonu ngir moytu ay problème. Wante nag boo demee ci Nahjul Balaaxa bu Seydina Ali, Seydina Ali woote na fa azima, waaye yooyu yëpp ñoom da nga fa bàyyi, ndax Seydina Ali dafa wax ne alaamatul imaani isaaruka sidq inda xaysu yadruka ala alkazibi. Nee na lii li màndargay gëm Yàlla dëgg-dëgg mooy nga jàpp ci nga dëgg, ndonte daf lay bàyyi ay nar, ndonte daf lay lor. Wante ñoom inna akramakum indallahi atqaakum, ñoom ñu ngi koy firee ki nga xam ne moo gën a tedd ci yéen mooy ki leen ëpp taqiya. Subhanahu wa taala yokk ci ne wa yuxadirukum allahu nafsa, dem di lënkuloog ñi nga xam ne gëmuñu Yàlla, di leen wax secret jullit yi. Yàlla ne na ngeen moytandiku loolu, di dimbandikoo jullit yi wala di dimbandikoo ñi nga xam ne gëmuñu Yàlla, wala ngay dem di leen di dimbale ba fi jullit yi. Yàlla na ngeen waaye ku koy def, Yàlla ku gëmu Yàlla dëgg-dëgg du def noonu. Te it ku koy def da nga am ay dóor ëllëg bu la Yàlla baaloon. Mooy mu tax mu ne wa yuhadhirukum allahu nafsa, Yàlla mu ngi leen di moytandikuloo boppam, mu ngi leen moytandikuloo boppam, mu ngi leen moytandikuloo ay dumaam ëllëg su ngeen continuer ci loolu. Te kenn mënu ko rëcc, sàcc bu dul raw la yërtu yàq nelaw, ndax wa ilallaahi, ndax wal masiru mujj gay ñëpp ilallaahi jëm na ci Yàlla, amul kenn kuy rëcc, ñëpp danañ fekk danañ teer ci sama kanam. Léegi buram bi de continuer beneen aaya bi ci topp, qul in tuxfu ma fi sudurikum, wax leen ne su ngeen di nëbbee li nga xam ne mu ngi ci seen xol yi, la leen Yàlla tere it ngeen di koy jëf ci si biir, aw tubduhu wala ngeen di koy feeñal, ya'lamuhu llaahu, Yàlla xam na ko. Koo xam ne ma nga jàpp di continuer di alliéwu ak ñi nga xam ne gëmuñ Yàlla, di leen wax fekkee julli yi, ko cay feeñal ak ko koy nëbb yëpp Yàlla xam na. Wa ya'lamu ma fi samawati wa ma fil ard, xam na li ci biir asamaan ak li ci kaw suuf yëpp. Wallahu ala kulli shay'in xadir, te Yàlla ku man lépp, bu la neex bu ko neexee la ngay ragal sa maslaha ngir sa alal dem, ngir sa alal wala ngir sa bakkan, bu ko neexee Yàlla mu xëy ko jël ñaari yépp. Te it yow jullit bi na nga ba xel ne bés dana ñëw boo xam ne yow ma bés bi nga xam ne tajjudu dana fekk kullu nafsin bépp bakkan maa amila la mu jëfoon min xayrin ci yiw muhdaran, muy lu ñu bind ci ab dossier, wa maa amila lépp loo xam ne bind jëf na ko min suu in ci loo xam ne lu ñaaw la, boobu danañu bind ko ci ab dossier. Waaye lam jëfoon ci lu ñaaw day tawadu dana ngéeju moom bakkan ba, law anna baynaha bu nekkoon ci digganteem wa baynahu ak diggante dossier boobu amadan ab distance boo xam ne ba den bu sori la. Yàlla nee na nag bon comme lépp Yàlla nga ko bind te dara mënu ko rëcc, Yàlla na mu baamuwaat la mu waxoon ci aaya bële mooy way azirakumullahu nafsa, Yàlla mooy Yàlla. Bismillahi min asheytaan rajim, bismillahi rahmaani rahim, wa sallallahu wa sallama ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallam. Mbokki majmoo bi, ñu ngi leen di nuyu, di leen siyaara, di leen ñaanal jàmm, di ko ñaanal bépp jullit. Ñu ñëw ci seen darsu tafsir insha allahu. Tey ñu war a commencé ci aaya 28 ba ci aaya 30 ci suratu Ali Imran, te mu commencé laa yattaxisil muminuuna laa.